الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki yu nu bokkal dëkk Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Dellu si di am jataay bu gàtt bu nu war a yëkkati kàddu fii ci Touba Mbakke Almahrousa, di ko defee ci Saxum Touba, seetu murit yi, waaye njariñu jullit yépp ci koo ci yittewoo. Kàddu gi nag, bala nu ko yëkkati, li nu baaxoo te ñépp xam ko ci noonu mooy lu jiitu wax ji, noo ngi baalu ak ñépp ngir jëmmi Yàlla, Yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Noo ngi baalu ak ñépp. Wëlbatiku nag di ñaan Yàlla sunu Borom ci sama làmmiñ, di ko yéene ci sama xol. Kenn ku ne am nga loo séq ak sa borom, kenn ku ne. Noo ngi ñaan Yàlla kenn ku ne jéggalu say rëcc-rëcc yi nga séq ak sa borom, waaye li nga séq nit ak nit moom, Yàlla da daa maandu ba da ciy maandu rek. Ki nga ko séq rek la ko mën a jéggal. Kon nag, ginnaaw bu ñu waxee noo ngi baalu ak ñëpp ba noppi, liñ ci war a teg mooy sant Yàlla ci xéwalum yu bari yi mu nu defal yépp, te duñ ko tàyyi mukk de di ko wax, ndax ab fàttali la. Nañ ci xoolaat, ku ci nekk wéetal sa bopp, nga xoolaat xéwal yooyu, nattale ko ak li nga xam ne moom la la Yàlla teg ci jafe-jafe. Li wérti wóor mooy xéwal yi moom kenn du ko nattale ak jafe-jafe yi, ndax dafa bari te bari njariñ ba mënoo koo nattale. Kon nag noo ko ci sant, waaye li muy bari bari njariñ it dafa am bu ci gën ëpp ci njariñ, nga xam ne bu amul woon moom suñ toogaay bii du am ak yéen, bu amul woon suñ toogaay bi ñu toog du am. Mooy lan? Boole gi nu Yàlla booleeg Serigne Touba. Kon Yàlla noo ngi sant bu wér ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Ci Yàlla nte woon ñëpp xam ko li ci nekk. Di ñaan Yàlla nag ba tey ci ndigalam ak ci sunu bëgg-bëgg bopp noonu, di ko ñaan. Bu ma nee man nag, ñëpp laa ci boole. Yàlla lu ko neex rek lay def. Yàlla na fi yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Serigne Mountakha, sàmm ko, aar ko, taw féexal ko ba li mu yéenee liggéey ci toolub lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko te ànd ko ñun ñëpp te daje ngir ngërëmu sëriñ bi. Kon tey jataay bi li ko waral day dugg ci citoyenneté, muy jataay bu jàmp. Sëñ Alsaan dina ko def ci kaw urgent. Jataay bu jàmp mooy xubbul watan min al iman, bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Waaw, ndax Yàlla mi la tànn wut Rwanda teg ko fee, mu dim réew Rwanda, mu jël Amérique teg ko fee, jël Indonésie teg ko fële, jël Alabama teg ko fële, jël Sénégal teg ko fi, boole fi ay nit. Mu wér la ni dante bi nga yor Sénégal moo teg, passeport bi moo ci nekk, suuf si Sénégal la doon. Booy génn rek foo taxaw li ñuy mën a wax ab Sénégal lañ wax, duñ ne Malien, duñ ne Ivoirien. Loolu nag bëgguma cee sori ndax samay waxtaan day xaw a xóot. Bu ma nee loolu, ku dib africain rek yaa ngi ci biir xol bi.
Waaye ginnaaw nii la jamono tëddee nag, boo génnee daal li ñuy wax ab Sénégal lañ. Sénégalais bi nag moo waral lu ñuy wax citoyenneté ak bëgg sa réew, al muwatin, le citoyen. Dafa bokk ci gëm Yàlla benn. Li tax may wax wax ji moo tax bi ci topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngën ji mbindeef, mooy suñu xoolukaay, mooy suñu royukaay. Ndax Serigne Touba wax nañu ko bu leer nañ, Alxuraan indi ko, histoire indi ko. Gëmuñu lu dul moom, bëgg a jaar ci tànkam di ko yéene. Bu bindee bàyyi fi, jëf dem bind bàyyi fi, wax ni man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Képp ku ci gis ci yéen lu teguwul ci yoon, lu jaaduwul, lu dul dëgg, na jóg yat ak jaasi faj ko, yat ak jaasi ak fital sax faj ko. Waaw, noonu bi lu ñuy soppi ci loxo moom doole rek ko koy soppi. Waaye mun na nag bu fekkee ne amoo loolu nag, matériel boobu amoo ko, amoo doole ji, amoo ngànnaay li, amoo loolu pour soppi ko, kon na nga ko soppi nag, jóg taxaw faj ko, faj ko loxo, faj ko ci sa làmmiñ, maanaam wax ci ñi am volonté ñépp dégg wax ja, ànd ca, daal di doon mbooloo, daal di koy faj. Loolu la wax di jariñ, wax wax ji mbooloo dégg ko, juboo ca, xam ne lii dëgg la, ñuy jóg ànd doo faj ko, ndax lu kenn mën ñaar ko ko dàq. Mun la ñaar yi nag boo ko mënul, mënoo ko ci loxo, mënoo ko ci làmmiñ, naqarlu ko ci sa xol, naqarlu jëf ji, muy jëf ji ñu teg te du yoon te du dëgg, naqarlu ko. Mu mel ni kon bi gën a yemb, arme bi gën a baax, matériel bi gën a baax fi ñu toll, wala bi ñenn ñi yor, ñenn ñi mooy taxaw wax ko, weddi ko, naqarlu ko, xam ni jaaduwul, ngir ñépp xamandoo ko, jóg taxaw faj ko mu jeex. Loolu yonent bi ko wax. Lu nu yonent bi jàngal nag, keneen du nu jàngal leen lu tax duñ wax li nu yonent bi jàngal, keneen mënu ko ci àdduna. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, su mënul bi lisaanihi, ci làmmiñam, bu mënul bi qalbihi, ci xolam na ko naqarlu. Kon loolu moo waral jotaay bii. Beneen bi topp mooy ittaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Loolu moom alquran la moom. Yàlla moo ne ittaqu, néew lu moytu leen de, waxul moytu leen, ragal leen la wax. Xam nga moytu leen bokkul ak ragal leen. Ittaqu mooy ragal leen. Ittaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ragal leen fitna joo xam ne bu juddoo ba taxaw du yem ci kenn, ci ñépp lay jàll, ñépp lay laalaale. Néeg bu lakk ci kër gi, mu ne la léegi néeg yépp lay lakkaale, mu ne na ngeen ko rey, ragal ragal ko la wax, boo ko moytu leen ko. Waaye teg na ci bu gën a garaaw boobu, wala bu gën a doy waar boobu moom Yàlla: al fitnatu ashaddu min al qatli. Xam nga rey garaaw na trop trop trop, rey dafa garaaw de, waaye Yàlla nee na fitna moo gën a garaaw rey. Nee na fitna yee ko moo gën a garaaw rey fopp. Jàngat leen wax jooju. Nee na fitna moo gën a, xam nga rey dafa nañ ni fa la yem, déedéet, nee na fitnaa ko gën a garaaw, yee ko moo ko gën a garaaw, ndax du yem ci rey rek. Fitna moom lépp lay ravagé, boutique yaag, kër yaag, institution yaag, lépp la fitna di ravagé. Rey nag mën ngaa rey benn, rey ñett, fukk mën a ñett, waaye fitna bu xasee jóg du bàyyi dara. Moo tax mun leen nag ashaddu moo gën a tar, nee na fitna moo gën a tar rey. Kon ñaar yi lii war naa tax nu wax. Bi mujj nag te tax nu wax mooy juddoo ci kërug diine. Bu ma nee nitu diine, ku ne nitu diine nga, waaye di yëngu ci diine, donn diine, am ñu lay bàyyi xel, nga di ca yëngu guddeeg bëccëg ci fin ci war a yem noonu ak fin ci tollool, mun noo bañ a yëkkati suñu kàddu ci ku dégg fi may waxe. Muy yii ma leen jox yépp, Mënoon naa indi benn rek mu doy ngir ma def jataay bii, waaye yëpp indi naa ko, leer na. Waaye kon li tax ma toog fii ci Touba Mbakel Mahrousa di bëgg a wax ak àdduna bépp, di taalibu Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaxira, di liggéeyal Serigne Touba, di ñaan mu nangul na ko te nu ànd ko ñépp. Bokk yi, réew mi toll na foo xam ne dégg ngeen ñu ni suba ci àllarba ji rek am na ñu bëgg a génn. Du ma ni am na opposition bi laay wax, muarada bi, ñu bëgg a génn jàkkaarloo ak àdduna ak ñi yor régime bi, ñu yor nguur gi, ñu yor état bi. Nguur sax man du ma ko wax, état bi laay wax, république bi. Baatu nguur jeex na ca Lat Joor ak Alburi ak ñoom Samba Lawbe ak yooyu. Bu fekkee ne dañoo bëgg a tekki baat bi rek, waaw, am réew mu ñu yor dénkaane ko yorinu réew wala boog ñi yor réew mi, ñi jiite yorinu réew mi, noonu lañ koy waxee régime bi itam. Léegi nag loolu gis nañ ni ñii fi nekk tey falu toog ci Sénégal, bañ daataan toog ci Sénégal, am na lu leen naqari woon, am na luñ bëggul woon, am na luñ doon naqarlu ne du fi amati mukk. Sénégalais yépp toog di déglu ni ah, Macky Sall de lii mu nekk dëgg la, yi muy naqarlu yépp dëgg la, ci démocratie bi, ci doxalin wi, ci lépp. Bàyyiwul dara, bàyyiwul takk der yi, bàyyiwul juge yi, bàyyiwul woon kenn, ñépp la ñu woon li ngeen nekk du dëgg. Loolu nag bu ma ko waxee, xam ngeen ni man bu may wax am na fu ma koy teg. Mooy sëñ Alassane, bu ma daaneelee sama kàddu dinañu indi li ñuy wax, li ñu wax, li mu waxoon démb 2012, li Macky Sall waxoon lépp. Man yoruma woon caméra, fekk wu ma, yëguma, waaye tey àdduna bépp am nañ ko, loolu yëg nañ ko. Kon boo ma indilaatee loolu ba noppi, nit ñi xam ne lii Macky Sall moo ko waxoon. Foofu nag du ma fi juger, du ma fi sori ci jugement, damay dellu ci sunu yaakaar ji rek, ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, njaamus boroomam di doomi sëriñam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, dafa waxoon ni nit waxi démbam ak jëfi teyam soo ko xoolee mu nuroo doon benn conforme, booy seet nit, nit a ngooga. Nee na nit la wax de, waxi démbam ak jëfi teyam soo ko xoolee mu doon benn, la mu waxoon démb jëf ko tey. Nee na booy seet nit, booy nit nag la ni boo koy seet, booy seet nit. Kon sëñ bi la kuy seet nit la wax, booy seet nit, nit a ngooga. Loolu kon moo tax ñu indiwaat waxi Macky Sall ji mu waxoon. Lii lépp nag liñ ci jublu nee naa la maslaha amma, loolu ci arab mooy intérêt général, parce que réew mi dañ cee bokk, bëgg a bokk ci ñi koy defar, bëgg a bokk. Tey jii man suñu borom lu nit ñàkk-ñàkk xel xam na ne suñu borom suturaal nañu, bu ñu xëyee dinañ añ dinañ reer, lu mu bon bon bokk. Kon dang-dang ji ak tes-tes ji ak lii lépp, sénégalais yi ñuy romb ci mbedd mi, di leen romb ci tool yi, di leen romb ci marché yi, nekk ci oto di gis situation bi li muy xew lépp, nga am yéene ci man de lu mu bon bon ñii bëggoon naa ñu lu mu bon bon situation bi ñu nekk mu changé en tant que ay doomu adama. Ngay romb jigéen ci mbedd mi suba teel booy doxantu mu yenu fajar bu ñu jullee ba noppi jigéen, yaakaar naa ñi jëkk a yeewu ñoo ci bokk, jigéen ñi ñi jëkk a yeewu, ndax bu dul ñu ñiy jaay sax ñiy defar ndékki ci kër gi ñoom lay doon ak gone yi ñëpp. Situation boobu boo ko xoolee ba ci yàgg sa yaram day daw, soxol jeex ak yeneen yu nu mënta wax. Léegi nag li tax ma indi waxtaan wi mooy ma dellu ci sunu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad. Noonu na réew mii di Sénégal, képp ku fi bëgg a indi fitna wala ku fi bëgg a indi aw ay, ay wa du la weesu dina dal ci sa kaw. Te it da caa teg ni dama cee am lu ma leer. Nee na képp ku bëgg indi fii aw ay ci Sénégal musiba, ay wa du la weesu dina dal sa kaw, te dama cee am lu ma leer.
Loolu mooy lan? Booba jamono yi Abdoulaye Wade moo fi nekk wala Abdou Diouf. Boobaa bu waxee loolu, ku ko dégg rek da nga naan dégg ngeen ko yéen waa opposition bi de, bu ngeen fi bëggee indi fitna dégg ngeen li Sëñ Abdou Lahad wax. Déedéet, Sëñ Abdou Lahad waxul woon ak opposition, waxul woon ak pouvoir, ñépp la doon waxal. Da daa bëggoon wax li ni ñu koy tekkee mooy opposition booba su fekkee ne jamono yooyu dañoo laloon ay plan yoo xam dañoo bëgg a indi fitna ci réew mi, indi fi njaaxum, tas réew mi, lakk ko. Bu boobaa opposant yooyu loolu aywa ci ñoom lay dellu, dee wala ñu tëj leen wala ñu faat wala leen. Waaye bu fekkee ni pouvoir ba, maanaam ñi yor régime bi, ñi yor état bi di ko doxal itam, ñoom ñooy créer lu tax ay wi am, lu tax fitna ji am, ci ñoom lay dellu. Dañuy ñàkk seen régime. Maanaam mbir mi Sëñ Abdou Lahad jagleelu ko kenn, dane képp ku ko fi bëgg a indi. Léegi nag bu mën ngaa laaj ni waaw, régime nu mu fi indeewu ay, su fekkee ni tey lii ñu def barki démb, ñu ne ci mbiru parrainage yi nga xam ne indi na fi coow loo xam ne jël fi temps nit ñi, yàq fi crédit, def fi lu ne, nga xam ne lu mënoon a ñàkk la, ñu indi ko muy parrainage bii ñuy dox jëm ci wote yii, indi ko fi mu indi ay lëj-lëj bari ci am ci ba ñu ne atte nañ atte boo xam ni xawma fa lay mu jëm déet, waaye Conseil constitutionnel atte na, nee na Benno Bokk Yaakaar seen liste suppléant mooy ñi topp ca ñi jiital duñ dem. Benno Bokk Yaakaar ñi jiitu dinañ dem, waaye ñi topp ci ñoom nga xam ne ku wut ku demoon kenn wut la, ñi leen war a wutu kenn du ci dem. Ñëw ci Yewwi Askan Wi, ñi nga xam ne ñoo jiitu kenn du ci dem, waaye ñi topp ci ñoom nag nga xam ne bu kenn ñëwul woon yaa koy remplacer, ñooñu ay dem. Loolu mooy suppléant ak titulaire. Maanaam titulaire Yewwi mooy ñi nga xam ne ñoom lañ jiital, ñoom lañ mooy kàngam yi, ñooñu lañ ne du ñu dem. Dem ca Bennoo ni leen mbuucaa mbuuji, maanaam ña topp ca ginnaaw, ñi jiitu dañuy dem, waaye ñi nga xam ni bu fi kenn newul woon ñoom mën nañ leen a wuutu, ñooñu du ñu dem. Du ma fi nekk di indi yooyu, leer na. Muy loo xam ni kon kenn xamul lu muy niru, du man rek de, àdduna bépp wax ci, analyste yi, politique yi, ñi jàng wàllu politique, journaliste yi, ñëpp, képp ko honnête te bëgg sam réew nga wax ci, xam ni lii nag jaaduwul. Ñu ne fu mu xewee, ñu ne intérieur la jóge, Conseil constitutionnel daganal ko. Les sept sages, ñi jàngul tubaab, sept sages yi mooy juróom-ñaari attekat yi nga xam ni ñoo nekk ci kaw, lu ñu xas dogal loola jeex na, amatul luñ cay wax. Moom la ñuy tuddee ay sage. Baat bi nag yaakaar naa ne li mu war a indi mooy sagesse la war a indi, mooy décision bi. Li tax ñu tuddee leen ay sage mooy lépp lu ñu dem ba càmbar ko, ñëpp dañ leen ah, ça c'est la sagesse, moo tax sage topp leen. Kon cër bi lii tax mu mën a sage, lii tax cër bi mën a sage mooy ñu teg lu sage. Kon sage gi day foofu lay amee sens. Mais bu fekkee ni teg na loo xam ne amul sens, kenn du, ndax sage lu ñu fal rek la, juróom-ñaari nit ay attekat rek lañ, yore nopp, yore gémmiñ, yore lépp di nit, ñu fal leen rek ñu leen yére sept sages yi. Mais am na mille, am na 100 sages wala 200, juróom-ñaari sages yoo xam ne dañ leen a falul waaye ay sage lañ. Mën naa am sax ñoo dàq jàng xëy na ñañ fal, jàng yoon, jàng xam-xam, ñi ngi ci biti. Am na ñoo xam ne ñi ngi tribunal yi, bokkuñu Conseil constitutionnel, ay magistrat lañ. Am na ñoo xam ne retraité nañ. Am na ñu fi nekkoon ay sage, ñu ngi dund, nekkatuñ ko. Xam nga ñooñu ay sage lañ, maanaam ay anciens sages yoo xam ne ñu ngi fi expérimenté. Kon bu ñu nee sage, lii tax sage boobu am sens mooy ñuy teg lépp ci lu sage. Waaye nit ñi nag bu ñu nee sept sages rek, ñi nga xam ne seen xalaat dafa xaw a gàtt wala kii dañ ni ah, les sept sages ñoo nekk ca kaw, kenn mënut leen a tiim. Déedéet, ab xam-xam la rek, jàng la, maanaam jàng wàllu atte ak yoon, ñu jël ñenn ca ñoom nag teg leen fa. Waaye am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ni mën naa am sax ñoo leen ko dàq, ndax xëy na ñoo leen ko jëkk a doon, ëpp leen expérience, teewul nag ñoom jàng nañ ko. Léegi nag ñoom bu ñu dogalee ni nii lañ dogal atte bii ba opposition bi nar cee indi coow wala ñu bu indi coow naqar, loolu daa mën a jur fitna. Fitna jooju nag bu juddoo, il faut ñu situer responsabilité. Kon boo déggee tey jii ñu naan la cour de La Haye, Hissène Habré fii lañ ko doon atte, ñu naan le crime de l'humanité, mooy réew moo xam ne dafa dem ba egg ci dugg ci guddi goo xam ni Lu bari yàqu na fa, lu bari faatu na. Ñu dem ba loola sedd nag, beneen président ñëw, ñu ne nan dellu démb. Moo tax képp ku ci juum ci mbir yii ba réew mi di yëngu, histoire da lay attrapé, day daw ba jàpp la. Boo doon daw, day daw ba foo nekk mu loqar ci la. Ñu ne lan? Ñu ne 2022 wala 2024, juge sàngam wala juróom-ñaari saa sàngam ñoo waroon loolu la xewoon ca dëkk sàngam. Du ma tudd Sénégal. Ñu ne lan? Ñu ne ah, takk der yaa am nañ ci responsabilité, ndax ba nangam xewee ba mbir ma ba nit ñëpp fippu, ñoom ñoo ca faagaagaloon nangam. Histoire daal lay attrapé, jàpp, téye, ni la kaay. Moo tax ñuy dellu di atte ay ancien président ak i ñoo xam ne dañoo nekk ci pouvoir. Loolu moo koy waral. Réew yi gis ngeen ko ba tàyyi, ancien président bu ñu jàpp di ko atte, boole ci ay ministre am wala directeur am, ba ci armée da nga ci gis ñoo xam ne. Waaye Sénégal nag mooy réew moo xam ne li ma gëm yaakaar ko mooy wërte egg foofu, ndax ci attekat yu atte yépp yépp laa wax, du ma ne kenn, waaye bu ñu doon xalaat ni di ñaaw njort ci attekat yépp, bu ñu dee 100 ñuy ñaaw njort ci ñoom, gëm naa ni am na ci 70 ñoo xam ne Sénégal yi leen gënal seen bakkan, 70. Bu dee ci armée ba, bu dee ci police ba, bu dee gendarmerie bi, gëm naa ni bu ñu doon 100, armée bi Sénégal yépp bu ñu doon 100 rek, gëm naa ni 70 yépp Sénégal leen gënal seen bakkan, te duñ jël bal di ko tiiri ci Sénégalais wala ñuy faagaagal Sénégalais yi. Loolu laa gëm. Kon situer responsabilité après les événements lay doon. Histoire nag day répété wu. Kon réew mi nañ àtte li nga xam ne mooy yoon. Élection yi nu jëm, bu ci benn rëq-rëq am, bu ci benn rëq-rëq amul, opposition du am yi pexe, du mën a wax, du bari analyse ba mën a xamal nit ñi ne leen déedéet. Waaye rëq-rëq fu mu amee jarul sax opposition. Sénégalais lambda bi gën a tuuti dina xam ne lee ñu def ci bureau de vote be, autorité territoriale yi, muy préfet yeeg gouverneur yeeg ñi des ñëpp, kenn ku ne histoire dafa taxaw di la xaar fi mu toll. Histoire moom bind ubbi na livre am ba noppi, mi ngi xaar nii histoire. Bu noppee nag mu daw ba jàppale ne la diw nangam sàngam dañ ciy siti kii. Kon léegi ginnaaw ñun ñëpp réew mi leen bëgg, bokk bëgg, bokk ko doyloo, bëgg mu jëm kanam. Rikk waay, li fi daan am gis nañ fi lu ne, dafa war a dakk jeex tàkk, muy ñu teg ko ci yoon, démocratie, atte dëgg, ba fitna bañ a jóg. Ndax buñ ko deful, man jeunesse bii ma gis ba ma dëkkee Sénégal ba léegi, ak détermination bii ma gis ci jeunesse bi ba ci mag ñi, néew na ma gis ko man ba daal ko constaté. Seen détermination ak ni ñuy waxtaane ak li ñuy xalaat ak li ñu bëgg lépp ci réew mi, néew na ma gis ko man, mosuma ko gis ci jamono fi Sénégal toll nii. Nit ñi ni ñu yeewoo léegi ak seen conscience ni mu éveillé woo, néew na. Te it région yëpp benn bu ne laay dem, benn bu ne département par fu ci nekk damay toog ak nit di dégg ñuy wax, wallahi lazim. Kon atte dëgg rek moo am solo. Atte dëgg nag dinaa ci dikk. Yàlla wax na ko ñetti yoon ci benn xisib bu ñu wax xaala rajulaani. Boo demee ci suratul maida, suratul maida boo ca demee ca xisib bi xaala rajulaani, ñetti aaya ngi ci yoo xam ne benn bu ci nekk Yàlla dafa am nu mu ci wax. Wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kaafiruuna. Moom nee na ku attewul ci li Yàlla wàcce, yow yéefar nga, mécréant nga. Loolu de xëy na mënoon nañ faa yem, ñu ne ah, nun jullit ñi boolewuñ ci, ndax yéefar la wax, nun ay jullit lañ, wala ñeneen croyant ni ñun boolewuñ ci, ay croyant lañ. Yàlla ni leen déedéet. Demaat ba ci yàgg mu indiwaat beneen aaya ci suratul maida ne wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humu zalimuuna. Boobu jullit ñi dugg nañ, waxul yéefar, dani képp ku attewul ci li Yàlla indi, li mu wàcce, ñooñu ñooy ñi nga xam ñooy tooñkat yi, ñooy tooñkat yi. Yàlla wax de, waxuma. Muy ñaari aaya. Benn bi nee na ñooy yéefar yi, ñi attewul ci li Yàlla wàcce. Benn bi mu ni ñi attewul ci li Yàlla wàcce ñooy tooñkat yi. Boobu ñëpp dugg nañ, ndax jullit dina tooñ, mécréant dina tooñ, waaye Yàlla yemu ci. Mu Mu ne waman lam yaxkum, ñetteelu aaya ba ci suratul maida, waman lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul fasiquuna. Nee na ku attewul ci Yàlla moom li mu wàcce moom Yàlla, yaay kàccor bi, yaay yàqkat bi, yaay kàccor bi, yaay yàqkat bi. Ah, foofu moom Sénégal day dugg bu baax. Wala lan la Yàlla wàcce? Xam naa nit dana ma waaye mais sëñ bi yëtum xam ni république la nekk, nan la ñuy attewoo ci li Yàlla nekk te république lañ nekk? Loolu mooy ñi nga xam ne seen xalaat dafa suufe daal. Yàlla li mu wàcce du dara, xam nga lan la? Dëgg. Dëgg rek la Yàlla wàcce. Yàlla li mu bëgg nga atte ci dëgg. Ma leeral la ko. Xam nga mun nga naan nekkuñu Arabie Saoudite wala nekkuñu feneen bay attewoo ci sharia, kii li mu wax Yàlla de affaire république la, déedéet. Man mën na noo attewoo ci li nga xam day dëppoo ak sharia, daanaka sharia lay doon. Bu ko yemale foofu. Boo fekkoon ñaari nit tey ab grand place ñuy wax ba ci yàgg am ko saaga kenn ki, jóg xëpp ko suuf, dóor ko, nit ñëpp a ngi toog dinaan ataaya, waa jëg song ko ñu joppa, ñu boole leen yóbbu ci chef de quartier ba wala police. Ñu ne yéen ñi ko fekke woon, vous les témoins, témoins yi yëpp kenn varié wu ci, ñoom ñëpp ni waa ji moo tooñ, moo ko saaga, moo ko dóor, moo ko tooñ, nangam nangam. Loolu lan la? Est-ce que da ngaa indi sharia foofu? Dëgg nga indi rek, atte nga dëgg, atte nga dëgg. Ndax biñ la waxee loolu yow te mu wér leen lii ñi ko wax ñëpp ñoo ko fekkee, kenn amu ci ku dingat, même waa ji dem na ba egg sax man maanaam ku ne xam na ni moo tooñ. Yow attekat bi nag boo bëggee wëlbatu nag ni non non dem leen yéen ñaar, il faut ngeen kii dem dellu si wala nangam ak déedéet, loolu mooy naafiq. Uhkum bil xaq, atteel ci dëgg. Dëgg mooy leen yow mi yaa tooñ, ñëpp wax nañ ko, lii lañ lay teg, danañ la téye nangami fan, da nga ko jox alamaan nangam nangam, jeex na, mu jeex. Kon dëgg bu ñu la nee ku attewul ci Yàlla lii am conseil constitutionnel, même boo attewul ci sharia atteel ci dëgg, boo attee ci sharia atte nga ci li Yàlla wàcce. Mooy xam nañ ni niñ ko attee, ni ko nit ñi waxee, analyse yeeg ñi jàng xam-xam ñëpp jàng droit nee nañ lii du yoon. Kon atte ci dëgg, juge bi mën naa bañ a xóotal mbiram ci fiq dëgg-dëgg sax ci islam wala ci sharia, waaye dëgg ku ne xam na ko. Ku atte dëgg ñu xam dëgg nga atte ko, attewul dëgg ñu xam ne attewul dëgg. Kon Yàlla foofu lay waxe, te am na ci misaal yu bari yu ñu ci mën a indi ba keroog nag muy mën a egg ci indi texte yi nga xam ni texte islam la moom. Bis bu ci jamono eggee ba nga xam ne xëy na egg nañ ci waroon ñu ne waaw, waaye du état islamique rek mënuloo attewu ci sharia rek loolu, non non, mën nañuy attewu ci dëgg goo xam daanaka loolu kenn du ci wax dara, bu leer a leer la. Ndax fi ñu toll lu ñu fi atte ci dëgg rek ci réew mi te ñëpp jubóo ci rek, jàppale ni boo gëstoo sharia fekk ko ci noonu la koy bëggee, booy gëstu sharia rek fekk ko ci noonu la koy bëggee. Juge bi avec son ultime conviction diggam ak Yàlla ak bàmmeelam, bu ñu ko suulee ba tàggoo ba dem wacc fa ginnaaw. Te Serigne Touba nee na képp kuñ sang ba suul la, ñépp nag laa wax, bàyyiwuma kenn, ba ñu suulee ba noppi ba ñu wan na ginnaaw bala ñoo génn armeel yi, nee na yow mi suul ba noppi li nga doon bëgg mooy ay Yàlla ndax doo ma dimbali delloo ma àdduna rek ndax ma def fa tuuti lu baax. Def lu baax ki nag mënees na koo def fii bala ngaa egg foofa. Am nañ temps mort. Kon li jàll am nañ temps mort. Temps mort mooy li ci sunu kanam. Fi mu toll li ñu dese lépp temps mort la. Temps officiel bi jeex na, temps mort doo nga fi des fi mu toll nii. Li ñuy dund lépp temps mort la. Temps mort nag dafa am fu mu yem moom. Bu fa arbitre bi eggee rek soufflé te bëriwul itam, mën naa doon axiru zaman. Mën ngaa jàppee temps mort axiru zaman. Waaw, mooy bi ñuy temps normal bi muy dem taxaw gi ñu ci taxaw ak liñ ci jël, loolu nag du bari, axiru zaman la. Kon bokk yi, lii nuy wax jëmmi Yàlla tax nu ko yonent bi Sëriñ Tuubaa, c'est impersonnel. Nañ xool li ñuy def balaa suba ak gannaaw suba ak beneen yoon ak liñ jëm. Mbirum candidature mi ñuy wax moo tax léeg-léeg ma gis benn débat ci télévision, dana ma jaaxal lool. Day am journaliste yoo xam dama ne est-ce que duñ complice, dama ne est-ce que laaj laa def, ndax débat boo xam ne nee nañ Macky Sall di ngeen ko dégg léegi fii, di ngeen ko dégg ñu teg ko, moom moo taxaw waxal boppam ni kenn mënu koo tax a def ñetti mandat, ñaari mandat fi la war a yem. Sëñ Alassane dajale naa yépp, dinañ ko teg léegi ngeen seetaan ko. Waaw, loolu nag kon bu fekkee ne am na ku koy suscité toujours, bëgg na koo dugal ci xel ñi di ko dundaale, di ko dundaale ba far ko miin ba màggaale ko. Maanaam mandat egguñu ci problème mandat.
Question bi question de candidature la. Waxaguñu waxi mandat, candidature la, amul sañ-sañu def ko. Maanaam ni damay nekk candidat. Comme ñi bëgg nekk président, ku nekk jóg ni man bëgg na maa nekk candidat, moom daa sañul ni sañ na maa nekk candidat ci bii nu jëm. Élection yii nu jëm da ciy amul sañ-sañ. Candidat laa wax. Kon eggaguñ ci troisième mandat. Mandat mooy loo gagné ba noppi, ñu ne mandat bi nga def prêter serment, mais jëmmi damay bokk rek daa amul sañ-sañu bokk. Loolu nag mënoon naa ko wax sans vidéo bi, mais damay indi vidéo bi mu ko waxalee boppam. Te Cheikh Abdoul Ahad noonu na nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko seetee mu dëppoo, booy seet nit dina ko wax. Lii nag dañ ko def, maa uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Du ma guddal, maa ngi yem fii. Balaa yàgg dinañ dellusiwaat ci jataayu Murid Saadix ngir waxtaane ci dëkk bu tedd bii yu baree bari yéen fi war a waxtaane. Junjoon naa ko ci bee weesu, danaa ko waxaat, noo ngi koy waajal bu baax, topp leen ko ci sàq mi. Mooy lan? Mooy dëkk bi ci boppam, buñ tooñ Serigne Touba, nan wormaal dëkk bi ci anam yu bari, waaye rawatina ci xew yi ni muy xewee léegi. Amul benn këru diine gooy dem Sénégal fi mu toll nii, wala benn tere wala lenn ni ñu koy dundee nii ci Sénégal fi mu toll, te ñenn ñi bokk ci yoon wi, bokk ci sëriñ bi, di ko dundee noonu ci biir Touba, amul fenn, amul fenn. Te loolu nag daa war a arrêté. Sëñ bi dadul xam lu bari rek, wala bu ñu koy wax dañ ko wax dëgg ni ci duut baaraam. Waaye lii xew ci Touba gii, ci ni ñuy dunde ay xew, waxuma sax ay màggal ak gàmmu, waaye ci xewu àdduna rek tegewul fenn. Neexul Serigne Touba, man maa ko wax, neexul Serigne Touba, te sëñ Mountakha xamewu ko noonu, te loolu nag dana ko xamee noonu. Te loolu ku ci nekkoon say boo nga génn ci. Ñii ànd ak góor ñi, jigéen ñi di jaxasoo ci xew yeeg yëpp, bu génnee ñu génne ko ci internet bi fenn fu ne ñu ne fii fan la, ñu ne Touba ak nu ci bokkee rek, loolu dafa war a dëkk. Am na ñuy woote ba Dubai, ay gone yu jigéen yoo xam Dakar lañ dëkk, di gis ko ci internet bi di woote ni xanaa lii nun lii nun ko mën a bàyyi mu jàll. Loolu nag ñi ci nekk kenn ku ne kenn par kenn, say boo ñu arrêté ko complètement, say boo ñu arrêté ko, wallahi lazim, say boo ñu arrêté ko, dara lañ ci bañul. Waaw, dëkkub Sëñ Tuubaa bii kenn du fi nekk di ko continuer ko tooñe noonu. Li fekk ñu ciy mën dara, danañ ciy mën dara insha allahu rabbi. Kenn amul loo ci teg, lii ma wax kenn amul loo ci teg. Mënuñoo jël ngénte wala céet wala takk ñu wëlbati ko soppi ko muy gën a garaaw Ndakaaru na mu fay xew muy xew fii. Ñii jël di senat, ñii di wax fu ne, tegewul fan. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dinañ ci dikk nag balaa yàgg léegi, bu ngeen toppee rek waxtaan yi di ngeen ko gis. Duñ ci dikk nag yem ci, waaye dinañ wax nii lay demee. Waaw, sëñ Muntaxa mu dugg ci noppam ak kilifa gu mu war a dugg ne ak it jóg taxaw jëf ci. Ñëpp dégg nu rek, nanu ñëpp dégg. Waaw, ndax tooñ sëñ Tuubaa mënut a weesu loolu. Dem ba bëgg a dénaturer Touba ak dëkkinu Touba ak li fi xew, loolu moo tegewul fenn. Demal ba feneen bu la neexee nga def ko fa, waaye Touba moo jaaduwul, moo rafetul. Noo ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Jërëjëf Serigne Touba, aski Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moo remotul. Sëñ Alassane, mën nga noo tegal kon li ma la waxoon lépp, ñeent la fi Macky Sall doon wax yi mu doon wax yépp. Bu ko ñi gisee dañ xam ne ko yaakaar naa ni am réew ku ko bëgg ku ne am na loo xam ni doo ko xalaat, doo ko def. Ku ko bëgg laa wax, te bëggee dëgg. Wasalaamu ala man ittabaa al huda. Jërë ngeen jëf.
Nee nañu ma léegi suñu benn fi Koungheul dañ ko arrêté, muy Ahmed Suzanne Camara. Suñu yeboon ak ubbi prison yi, parce que kon daañu arrêté ñun ñëpp, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Loolu du tere nit ñi manifester, parce que réew mi démocratie moo fi sax. Réew mi du nangu dictature, réew mi du nangu ndono du am ci Sénégal ñun ñu koy fekkee. Kon li am Ndakaaru, am Tivaouane, am Kaolack, dana am fépp ci Sénégal, te moom danañu abal mu dem yoonam.
Li ñuy bind, parce que Sénégal tolloo duñ fu ñu xoqatal ay nit ak di leen tere seen droit. Loolu kenn du ko nangu. Moo tax ba ñu ñëwee, alkaati yi taxaw naan du ñu dugg, ñaata ñaari oto yi topp cortège bi, nit ñi dañ leen fël, romb leen, dem seen yoon, te loolu mooy yoon.
Il faut que le futur président de la République, quel qu'il soit, se dise qu'il y a une vigie populaire.
Une vigie citoyenne qui est là, qui va observer les faits et gestes du nouveau pouvoir. C'est ce que j'appelais tout à l'heure la magie du clic à travers les réseaux sociaux, qui fera face à la toute-puissance du fric et du flic. Donc, quel que soit le président, et nous, nous l'avons intériorisé, il ne peut plus se permettre de faire ce qu'il veut. Les majorités aussi ne peuvent plus se permettre de faire ce qu'elles veulent, que ce soit les parlements, de voter n'importe quelle loi sans que le citoyen ne réagisse. Et ça, on l'a vu même dans les plus grandes puissances démocratiques. Aux États-Unis, le mouvement de la rue s'est transposé jusqu'à Wall Street pour dire ça suffit avec la toute-puissance du capitalisme et de la spéculation boursière. Donc, les citoyens ont repris leur souveraineté en main. Par les membres du mouvement, j'ai rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriotique, une jeunesse citoyenne qui m'a réaffirmé les principes pour lesquels le mouvement Y en a marre a été créé ici dans cette maison au mois de janvier 2011. Cet esprit Y en a marre qui peut heurter certains, en réalité est un esprit extrêmement positif pour l'approfondissement de la démocratie et le développement de la citoyenneté dans notre pays. Fadel Barro et ses amis ont montré leur choix irrévocable de poursuivre le combat qui a été entamé depuis plusieurs mois à travers ce second tour de l'élection présidentielle. Ils ont dans ce cadre décidé, à travers l'opération Dogali, de poser le dernier jalon et donc de soutenir ma candidature pour une victoire du camp du peuple. Et moo tax nag ma yaakaar ne peuple Sénégal d'ailleurs depuis barke démb, barkati démb, wane nañ seen bopp, te ëllëg mobilisation bi nar a am danañ ko won ne réew mi moomu ko, te dana na dellu ginnaaw mooy li gën ci réew mi, gën ci moom. Su ko defulee, évidemment réew mi moom mooy mujj toujours am dëgg si njiit. Yaakaar naa histoire Moussa, histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum yaay bummi. Ne day fekk situation am dara xewul lu dul dañuy dem toog place de l'Indépendance, nga ne da ngay génne armée di armée bi, boo ko génne foo ko jëmale ci peuple bi, te ku ne xam na ne soldat fetal yor, yorul grenade lacrymogène, yorul leneen. Kon dama ne nguur gi nañu yem. Renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat, ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci loolu. Dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. Waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul, boo leen ci toppee dina la tardeel te jaru ko. Kon fi ma toll, li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk. Su paree ñu seet boo leen ñu wóoluwaatee am ngeen possibilité renouveler mandat président de la République. Su boobaa wax ji jeex na, xanaa keneen la ñuy wax, ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu tegle. Waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu, jàpp fii, interpréter fële, ku nekk wane xam-xam, ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa. Loolu yëpp lu baax la, mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a di engagé réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la, amaluñu njëriñ. En tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu la. Donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi. Donc maa ngi sant ñëpp, ginnaaw bu ma sante sama naataango président Kabore.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.